Man yëf yi bu ma leen waxee gaañi kañ laa ñëw ci yëf yi, ñu bari xamuñu ma nag. Dañuy dégg rek sëñ Mara tell tell jéeg nii ak lii, sëñ Mara kii lii, te fekk xam naa ne sax léeg-léeg ma toog ba ci yàgg ma ne xam naa beneen sëñ Mara la ñuy wax. Man yëf yi yàgguma ci, te bi ma fi ñëwee xam ngeen lu ma leen waxoon, bàyyi leen ko xel. Dama ne leen lii di xeeti ñaan Yàlla ak seet yii dinaa ci def loo xam ne kenn du ko ci def, te maa koy téye ba mu neex ma, ma teg ko dem. Incha Allahu rabbi na leen dinaa leen jox ay bés ak i dat. Sénégal nag ñoo soxor te ñoo bëggul ku Yàlla may. Dafa mel ni fi mu ne xam nga lu ñuy buñ gisee da ngay gis sax koo xam ne sa yoon sax nekkul ci moom. Waxuma man sama jëmi bopp, di di def lu rafet, dàq animé, animation bi di neex jaar yoon, nga sax nga daggal saaga te DJ defu la dara.
Wallaay.
DJ am talent, war a dugg ci bërëb nangam, war a animé RFM, ay pa nekk fa mënatuñ na ko doo fi dugg. Damay jël exemple rek.
Exemple la waay.
Sëñ Mara tey ñëw rampe ba tey ku mel noonu nga xam ne tey lu bëri luy xew Yàlla suñ borom am lu mu ko ci wan. Man jaam laa, wax naa la ko, mata dinaa damay dem xeebu naa comme ñëpp, waaye lii moom man mën naa la ko waatal ci alxuraanul karim. Ñii nga fi gis ñuy téye kurus ak ñun naan leen ay sëriñ leen, kenn gënuma cee setu xol, kenn ëpp ma si, kenn ëpp ma si basaratul xal bi. Te nag Yàlla nattu na leen ne ci kattanuk Yàlla suñ borom, man lépp lu ma bëgg a gis ci seet dama koy gis.
2018 dañu
Lépp lu ma déglul ma wax la, ma wax ak sénégalais yi tey mu leer.
Allez-y.
2018 ak 19 gis nga lii tey jii bari na ñoo xam ne man tey jàppoon nañ ne 2024 bi yàqu naa.
Wallaay dëgg la.
Million ngi nit woote nañ ma na ma yow tay la nga sa bopp, sa àdduna yàqu na.
Ndeysaan.
2019 boobu, Sénégal ba mu demee final Coupe d'Afrique, man maa taxawoon na leen yéen ñépp ñu gëmloo leen na leen coupe sax day ñëw Sénégal, man leen du coupe bi, coupe bi du ñëw ren. Booba ak RFM lañ defee annonce, nit ñi fekk ma fii parcelle. Ba bëggoon a jël sama bakkan samay kii. Dama la bëgg wax na la man ñi may doog a xam léegi ñoo yéemu ci lii. Nga man ko fee indi nag at mi yépp waa neeg yi ku mel noonu ci ak seet ak di ñaanal nit ñi, di leen génneel seeni sarax, suñ borom defal leen jàmm. Waa buñ ko amee cim réew, sëñ bi waruñu koo téye. Waxuma ne téewuñ ma de. Nga xam yow démbam mu wax la tuuti fi mu tàmbulee ak di liggéey ci lan. Waaye li gën a bon xam nga mooy lan? Mooy Yàlla nattu nit. Di leen ko, maa ngi leen koy wax, ñi ngeen gis ñu naan ñu ci bari ñu naan ay sëriñ leen, ñoo gën a soxor ci lu Yàlla bind. Duñ nangul nit. Te yow mosoo gis fenn ma toog fii di xalab kenn.
Déedéet.
Am na ñoo xam ne léegi dañuy tiitare sax seeni mbir, jël photo sëñ Mara def ko ci.
Bari na.
Te sëñ Mara waxu ci. Wala nga bind saw tur rampeel ni sëñ Mara def, sénégalais xam ko. Sénégalais kuy wax dëgg lañ, liñ ma bëggee du dara, liñ ma soppee du dara, dëgg ji ma leen di wax la.
Dëgg la, ñu ciy teg seen bët.
Du lu nit di naan, du lu nit di takk, du lu nit di sangoo. Te may ñaan ko Yàlla nag, du benn xalwatu du ñaar, ne Yàlla képp ki ngay indi ci man, bu fekkee aajoom nërta faju, Yàlla bu ma jot, Yàlla bu ma gis. Waaye képp ku romb ñépp ñëw na la sëriñ Mara yaa ma doy ci lii, kooku maa ngi la koy ñaanal Yàlla suñ borom, Yàlla bu yaakaar. Te nag li jafe laa am man. Chaque jour ma wax ko, man ñii ñëw di ma ñaanloo ñoo ma gën a bëgg.
D'accord. Alors, je voulais te poser une question par rapport ak 2018, 2019, mooy que ni Serigne Mara bi mu jógee ci daara ji rek, mun naa ne tak bi mu tàmbalee carrière am, tëboo jëm fenn, alors que instant boobu Macky Sall ngi ci réew mi, da nga tëb ne Ousmane Sonko, tëb joxoñ ko. Lan moo waraloon loolu?
Tey de moom yaa ngi ma da nga maa bëgg a wax loo. Man président Ousmane Sonko, Yàlla daf maa teel a muri samay bët ci moom. Yàlla man fii Sénégal, man lii man maa la ko wax, man la Yàlla njëkk a wan dugg kaso président Ousmane Sonko, te kenn du ko weddi. Bëri na nit ñi ngi dem ci nit di ko gëm ak di ànd ak moom di def, waxuma la àllaaxiraa gën jëm de, fii ci àdduna sax mosuñu leen wax benn dëgg bu ngeen gis. Keroog ba ma koy wax dama ne am na politicien bu mag boo xam ne balaa jël réew mi dana dugg kaso génnaat. Ay gars yi na leen di fàttaliku sëñ Mara nag. Du ma tàyyi di ko wax, ma ne bu ma doonu tubaab wala ab nangam dañ heure bii ñu ngi may kof-kofal. Mais dama bëgg ñu wax ne ëllëg Yàlla mën naa dox ëllëg beneen ku kenn leneen ku gën a kii sëñ Mara génn, ku gën a xam li xew, ku Yàlla di wan génn. Mais ci jamono jii lii may def ak li may man, ku ko manoon defal ko sa doom, ku ko xamoon toog defal ko sa bopp.
Nañ waxante dëgg nag, sëñ bi, ay boroomi xel lañ. Bi may gis président Ousmane Sonko, mu wóor na ma ne kii dafa am lu nekk ci moom, waaye ay gàllankoor fokk mu dal ci kawam. Xam nga lu ñu ma doon wax? Kii ba àddunay tukki du fi am dara. Ma jàpp nag booba mbiri Adji Sarr amagul. Yàlla dogal ba suñ boroom ñu téewoon ko ba tey, ma ne man ah lii de waaw, garda fii ne ko nuru nag kaso, nuru nag kii da ñu demaat ñëw, ma ne leen ah dana tëdd de. Booba ñu bari dañ ma doon ree, ñu baree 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 bare ñi ci biir nañ wàññi kii boobu, da nga koy fëgg wax leen ko ñu wàññi seen kii boobu di wax. Ñu baree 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 bare boobu dañ naan waa sëñ Mara lu muy wax nii, ah président Ousmane Sonko ku kii. Mën a leen yoon wii ba ci jataayam Sonkoy Jomaay dëgg la, waaye nee naa la Sonko dina Jomaay dina mos, Sonko dina mos. Jomaay bu ko neexee dolli, Sonko dina falewaat.
Sonko dina falewaat.
Jomaay dina mos insha allahu rabbi, Sonko dina mos. Jomaay bu ko neexee mu ñëw mosaat, te Sonko insha allahu rabbi dina falewaat.
D'accord.
Xam nga kuy gis, xam nga ku gisoon loolu ci avant. Yow tey bu fekkente ne yor nga xel mu gàtt wala xamoo li Serigne Mara di wax, lenn rek nga ci want. Sénégalais nag am nañ fulla ci ndax dëgg Yàlla nañ waxante dëgg. Dem nañ bañ na nag kii nag nañ waxante dëgg. Nit ki mën na ko jabulise, mën nga bañ sëñ Mara, mën na la bañ a neex, mais nag li muy wax mooy am de.
Wallaay dëgg la de.
Nañ waxante dëgg nag de.
Dëgg la de.
Bu Yàlla dëgg la bëgg.
Wallaay.
Léegi nag man gis googu ma gis ko, mu wóor na ma ne dafa gën ci réew mi. Waa ma an xam nga lan mooy gor. Ba ma demee daw, wóor na leen ne 2019 boobu mbir yi di daw ba mbiri Adji Sarr ñëw. Ba ma toogee na leen man de damaa bëgg mu noppalal ñu jëmmam ji. Ne gaa yi sax bu leen neexee yàq leen samay kayit. Na leen Bassirou Diomaye Faye mii mooy sama candidat. Bassirou bu boobaa kum demal ci élection yi dalay gagné. Fu sëriñ si nekkoon kooku Yàlla nëbb na ma ko man.
Déedéet. Waa léegi yow boobu en fait audace boobu tamit lan la ko lu la ko mayoon te boobu Ousmane Sonko kenn sañul wax ne du bokk ci élection yi, yow nga am.
Booba Jomaay a ngi ci bitti. Bi ko xale yi daggee dugalaat ko, bi ñu jàppee Jomaay ba tànn ko ci lañ ko dugalaat, ci lay tool war robat ay 5 mois ak 6 mois yi. Waaye vidéo bi original bi dëgg-dëgg def na at, ëpp na at sax. Mën na leen Bassirou Diomaye mooy borom Bachira bi te àttan na ko te mooy borom gis. Xam nga man damay sant Yàlla. Moo tax ku Yàlla léeg-léeg day nëbbu ay nit mbir, waaye man li may Yàlla di nëbbu ci nit ku ma bëgg a gis ay mbiram, looluy sant naa ci Yàlla. Sa laal man wallaahi duma la ko nëbbu. Léeg-léeg ma toog xam na leen yëfi lu mu te bi ma ko waxee fii ñu bari sax daj na ma, waaye kii xanaa dafa dof. Fu ñuy tànnee Jomaay boobu palaa bee xawagul, kenn waxu ko. Man damaa nekk nit koo xam ne ci wàllum seet Yàlla ci Sénégal gii ñu ne, billaahi wa rabbul kahbatu musharraf, bu ma fa gisoon sama nawle nga xam ne maa ñàkk ki ñaan. Xam nga lu may wax sénégalais yi? Dem leen ci diw mu seetal leen.
Mais amul.
Waaye ku ma non tawaay loolu nañ waxante dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Man amul ku may yéen ku ngeen di seetloo bu ñëwee ma seetal ko. Moo tax ma ne la nit dafa dama leen a yomb, lii dafa bokk ci lii dimbale nit ñi. Xam nga mooy lan? Xoolal nit ki am njàqare romb ñëpp, wax naa la ko sëñ Mara seetal ma, nga seetal ko, génneel ko ay saraxam, wala ma dugal ko ci sama ruq bi nga xam ne léegi danaa ci ñëw ak yow après. Du ñëpp laa fay dugal nag, yor naa ruq boo xam ne ku ma fa dugal ba sang la. Boo demee moom nga baal ma, ku bëgg a sàggi sab sag moom du ngeen bokk pays mu ngeen di dox moom. Moom kay da ngeen moom dalay abal.
Dalay abal teer.
Moom doom dal moom dalay. Lii mooy xam-xam bi nga xam ne nañ valoriser suñ bopp, gëm ñun duñ ay njabarkat.
D'accord.
C'est très important.
Ok.
Man du ma njabarkat, du ma raykatu nit.
Doo féticheur.
Du ma fenkat. Nañ wax dëgg. Man lii lépp dama ko jarabu ba noppi seet gii may def, man Yàlla daf ma ko may. Yàlla ni mayee président Bassirou Diomaye Faye jox ko garaatu njiitum réew, man damaa gëm ne Yàlla daf ma may mbir moo xam ne mën naa cee dimbali ay jaamam. Waaye léegi yëf yi dafay yàqu ba koo gis ma ngay kii naan sëriñ nangam laa lii laa, doo xam ku baax doo xam ku bon. Yow rek boo gàttee xel nga généraliser na ñëpp a yem, te alors que demewut noonu. Man fii laa nekk ci wàllum ñaan Yàlla.
Yàlla taqale ma nag ak président Ousmane. Xam nga bi ma naan la, bi ma koy gis, xam nga bu doon am riir a indi nit ñi, sëñ Mara kon dag naan ah waa sëñ Mara kon moom mbir yi dafa xew mu ki ñu bari ñi ngi fii fi mu ne di wax ci affaire Sonko, nit ñi di leen déglu. Bi may tudd turu Sonko, ñemewuñ koo tudd.
Déedéet. J'étais
Bi ma koy gis booba, dañoo jàpp ne kii kuy ñëw di nax nit ñi la. Mais Sonko, il est reconnaissant, moom xam na.
Dama bëgg
Bi may gis Jomaay it noonu. Wax naa ko keroog ba mu jógee Cap Manuel. Ci guddi gi ma ne ko jàbbul loxo, mu ne ma ñas.
Ndeysaan.
Damaa rocci waat sama loxo.
Ndeysaan.
Ñi ma àndaloon biñ génnee wax ma ne leen kii yaram beeg teggin gii mën naa jor leneen lu dul sax njiitum réew.
Ndeysaan.
Jomaay dafa yaru. Jomaay waxkatu yu bon yi nekk ci dëkk bi. Lillaahi wa rasuuli, bu dul dara nañ rus nañ ñu ko.